Kenn ku ci teewoon ak may teewoon ak ñëpp, waaye ñu jël nuyoo bi ak kàddu yëpp teg ko ci loxol Serigne Hamsatou Mbacké Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jëwriñu parce que bu baax a baax, di ko siyaare, di ko ndokkal ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko fi, te muy loo xam ne naka jëkk waxtu ne ci loolu la nekk, mooy di défendre yoonu Serigne Touba bi, te lépp loo xam ne yëg na ko ci rek mu naqari ko, jëfandikoo xaddis ba rek: idaa raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisaanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi. Kon loolu bu ngeen déggee mu yëkkati kàddu loolu, loolu tax mu koy def. Lii muy def itam ci ndigalul kilifaam bi Serigne Saliou ci la ko teg, ndax dégg ngeen ñu leeral ko léegi. Te jublu ci dara lu may liggéeyal maamam ji tedd. Te mboolem ku fi nekkal Serigne Touba, tàmbale ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, jaar ci Cheikh Sidi Moukhtar, ba agsi ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, ku ci agsi day delluwaat ba ci kilifa bi, laajaat la ci ndigal, nga yeesalaat ko, mu wóylaat ko. Kon li muy def ni mu ko leerale ci ndigal la ko def. Kon loolu ku ko xamut moo ci am sikk sàkk, waaye ku ko xam da nga xam ne lu mu ci def rek du juyoo kilifaam, ndax sañu ko sax, ndax xam ngeen ni mu demee ci yoon bi ak ñi ko yar. Kon ci ndigal rek la mën a dox, ci taalibe rek la mën a dox. Kon loolu jàpp naa ne kenn wërta am sikki sàkk ci loolu, war nga ci am xalaat. Kon ñu ngi koy santal bu baax, di ko gërëm ci xalaat yu rafet yi nga xam ne am na ko, muy lu jëm ci dëkku Touba, ngir xam ne dëkk bi dëkkub Serigne Touba la, boo xam ne moo ko goroon sanc ko, te la mu waxoon rek, yaar rek tax ma sanc dëkk bi, daw nit ñi ak li daw li nekk ci loxo nit ñi. Kon bu dëkk bi demee ba agsi fii, ba ni ko nit ñi di waxee, nekk ab dëkk am réew la, waaye li muy yaatu yaatu bu doon am réew itam nañ xam ne kër la, kër Serigne Touba la. Kon dëkk bi Serigne Touba ko moom, lu fi neexul Serigne Touba waru fi am. Kon lu ngeen fi dégg rek muy loo xam ne yii nga xam ne yéen ko fi dégg yëpp day loo xam ne moom adduna ñoo ànd, ndax lu yaatu rek amul rax.
Dëgg la.
Te Serigne Touba dafa woote ñëpp wuy si ko, ñi ko wuy si nag lu ne da cee nekk, ndax ku gàddaay ku ne ñëw da nga àndaale sa aada ja nga nekkoon dugal ko ci biir dëkk bi. Moo tax dëkk bi bindoo nii mu bindoo. Loolu nag xar baaxu Serigne Touba moo tax, waaye dëkk yi mel noonu ci àdduna yëpp saa soo xëyee da nga dégg nit ku faatu wala nga dégg ku jam wala lu ñu dégg, waaye dëkk bi saa su fi déggee lu mel bala nga ko déggee dana yàgg. Kon li Serigne Touba ñaanoon de na nga ko def muy dëkk bu am kaaraange, suñ borom wuyu na ko ci loolu. Kon nag lépp lu nit di def ci taalibe yi rek mooy gàttandu loolu. Ñi nga xam ne rek dañoo nekk ci dëkk bi te nekkewuñ fi lu neexul sëriñ bi, loolu Serigne Touba la ñuy jàmmarloo, ndax Serigne Touba moo ko ñaanoon ci Matlabul Fawzayni, wax ne na nga ko def muy dëkk boo xam ne képp ku bëgg jaamu Yàlla day yomb ci yow, waaye mu nekk dëkk boo xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa def lu naqari Yàlla day dox sa digg moom. Kon ñi fi nekk itam te mel ne loolu neexu leen wala bëgguñ caa tënku, loola néew na sax, waaye nag mëtt a xeeb, ndax lu mu néew néew mën naa yàq lu bare bare. Kon nag loolu ñëpp am responsabilité ci jéem a xeex ak ñoom. Xeex gi rek ni ko suñu doom waxee léegi Serigne Bassirou Thior, ñu ngi koy ndokkeel ci kàddu bi, li mu wax yëpp leer na. Dafa mel ne nag la Serigne Touba waxoon rek laa koy fàttali. Dafa woote ci njaarim Serigne Malick Diagne, mu ne ko ndax ñëpp ñëw nañ, mu ne ko Mbàkke ñëpp ñëw nañ, mu ne ko woote ñëpp wuy si la de, woote ak dëgg ñëpp wuy si la ci, Yàlla mayu ko kenn, mayu ko boppam, bari ko may kenn. Kon fexe ba kenn du wax ci yow dara wala kenn du ñaaw yow njortu ci yow dara, loolu kenn mënu ko. Li am solo rek mooy di seere Yàlla, di seere Serigne Touba mi tax di jëf. Loolu rek mooy li ci am solo, ndax bu leeroon ci ñëpp ñu rafet ci njort di la tagg te sa digg ak Yàlla leerul, Sa digg Sëriñ Tuubaa leerutul yàgg-yàgg danaan fàng.
Dëgg la.
Kon li ci am solo mooy Sëriñ Tuubaa mi ngeen di seereel, te ku leen xam ku ne xam sa kilifa gii di Sëriñ Hamza, xam la yow mi xam ñi ne ci biir daayira, danañ xam ne sëñu leen def lu dëppootoo ndigal, sëñu leen jàdd ndigal, sëñu leen def itam lu juyoog bëgg-bëggu sëriñ bi. Loolu moom fu ne lañ koy xalaate bu des ci yéen, xanaa ku leen xamut. Kon loolu jërta sax leeral, ndax li nga wax nag, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, ndax loolu suñ borom da ko nattoo lislaam, nattoo ko yoonu murit, ndax yoonu murit buñ ko tudd lislaam a tax. Kon lu dal lislaam rek faaw mu jël ci wàllam. Moo tax lislaam adduna sépp ñi nga xam ne bokkuñ ci dañuy waxtu ne ñi ngi jàmmaar la moom, di ko xeex ci ay xalaat, di ko xeex ci ay tuuma, di ko xeex ci yi gën a ñaaw, waaye dañoo mel ne kuy suur ker. Luñ gën a suur rek muy gën a yëkkati, muy gën a feeñ. Kon loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa, kenn mënu koo far, kenn mënu koo naxal, kenn mënu koo gàkkal. Luñ ko gën a xeex, gën koo gotte, gën koo suufeel, mbirum Sëriñ Tuubaa di gën a yëkkati.
Wallaahi.
Loolu moom kenn doonu ci dara, Sëriñ Tuubaa ko fàggul boppam. Ñun ñi kenn doonu ci dara, kenn jëfu ci dara. Sëriñ Tuubaa mën naa défendre boppam, mën naa lijjanti mbiram. Waaye nag loolu li Sëriñ Hamza waxoon léegi, waxtu nekk ma di ko fàttali, Sëriñ Saliou dafa waxoon ne taalibe bu tooñub sëriñam buy fay du tàggoo. Moo tax ñi nga xam ne itam dañuy yëkkate ay kàddu yi jëkkut di ko jëmale ci yoon wi, nañ xam ne ñoom itam lu leen ca fekk rek ñoo ko teg seen bopp. Ndax bu dee kilifa yi jàmm la ñu woote, lu rafet la ñu woote, ndax ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana wa jaadilhum billati hiya ahsan. Ndax Alxuraan dafa wax ne wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan. Ñi nga xam ne bokk ñoom diine sax, booy wax ak ñoom wala ngay def ak ñoom jidaal, na nekk ci waxin bu rafet rafet. Kon waaye nag nañ xam ne positif nit dafa sori ci biir nit, te ñun Serigne Touba ñu gënal suñ jëmm, gënaluñ suñ lépp.
Wallaahi.
Kon ku ci dégg loo xam ne wóor na leen lii, jàpp nga ne diis na ci sa biir xol, waxtu wooy réagir doo ko tey. Loolu la Serigne Touba da ko def ci xolu taalibe bi. Kon loolu na ko ñëpp xamee noonu, tañ xam ne yoon, tañ xam ne itam yoonu murit yoon la woo xam ne dara dëppoowu ceeg lu Yàlla santaane, dëppoowu ceeg lu Yàlla santaane wut, dara dëppoowu ceeg lu dul sunnatu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Serigne Touba dafa ñëw ngir yeesal yoonu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne nag la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon, xetuk Serigne Touba xeeñu leen. Kooku nag kenn mënu ci moom dara.
Déedéet.
Ndax si Serigne Touba dafa waxoon ne ñaar rek fi ñëw, ñi nga xam ne àllaaxira leen fi indi, ñooñe lañ fi bëgg mënaan naa leen ko defal. Ñi nga xam ne adduna leen fi indi rek, Yàlla suñu Borom jox na ma ko ba ma doylu ko sëkk, soxluma ci dara. Ki ma jaaxal daal mooy ki nga xam ne ma Yàlla def neexu. Loolu nag nañ xam ne du fi jug mukk. Lu ngeen dégg rek looloo ko andi. Waaye Serigne Touba noppi na ci mbiram. Waxoon na Serigne Amsatou Diakhaté ne ko sama dëkk bi, sama yoon wi, sama xasida yi, lépp maa ko yoro saw bopp, doon lu ma ci kenn dara. Kon na suñu xel dal, suñu njortu gën a rafet. Mu wóor ñu ne képp ku jug, te Serigne Abdou Lahad Mbacké waxoon ca waxtaan wu mujj, képp ku yëkkate ay jëme ko ci réew mi, ay wax la weesu. Loolu nag bu koy wax Touba ci jiitu.
Dëgg la.
Ndax Sénégal boo amee jàmm, Touba tax. Ndax Serigne Touba mi fi nekk moo tax ñu am jàmm. Kon Serigne bi, ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm, di la xamal ne Cheikh Mouhamadou Mountakha xam na li nga seq ak moom. Ndax moo fi Serigne Touba, te ku fi nekkal Serigne Touba, njabootu Serigne Touba gépp a ngi sa ginnaaw. Ñëpp topp nañ ci ginnaaw, ni ñu ko defee woon ay kilifa yu jëkk. Yàlla def moom itam moom ci xaasi boppam, ndax kenn ku ci ne ni nga ko ko seeree ku ci ne seq na ak yow loo xam ne la nga am ci moom jox na la ko mu sëkk, ba mu sëkk, te waxtu wu nekk yaa ngi koy seere ci wet, di ko seere ci biti. Kon loolu moom loolu la jàpp ci woon, ndax xam na fa nga ne, xam na ne ku doomu Serigne Touba jur, doomu Serigne Touba yar la, dara mënta nekk ci yow lu mooy jikko doomu Serigne Touba. Kon loolu mooy mën a nekk ci yéen ñëpp. Sëriñ Bass, yow itam ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax xam nañ sa pastéef, xam sa taxawaay, xam ne looy wax rek pastéef moo tax nga di ko wax, ndax loolu du lu ma jort wala lu ma dégg, lu ma xam dund ko yow.
Kon ngir bañ a guddal, ndax daanaka wax ji li ci amoon solo Sëriñ Hamza wax na ko, amul dara luñ ci mën a dolliwaat. Li nga xam ne bindoon nañ ko mu nekk ab bayaan, ñu liir ko itam, amul dara luñ ci mën a dolli. Kum leeru ci sam xel daal, boobaa la Cheikh Maodo Fari daa wax rek, daa wax ne nit ki li nga dégg ci moom, boo ko gënee gëm li nga xam ci moom, kon la nga dégg da laa gënal.
Wallaahi.
Loolu rek la, waaye liñ ci dégg moom leer na ci nopp yëpp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal itam ñi nga xam ne ñooy nekk ci daayira bi, suñ borom dimbali leen, kàttanal leen, ñu bokk ci inna min ibadillahi la unaasan maa hum bi anbiya maa hum bi shuhada yaxbituhumul anbiya wa shuhada. Ñu wax ko ne ko fa man hum ma amaluhum la'allana nuhibbuhum. Rasulullahi wax leen ne qawmun yataxaabuuna bi ruuxillahi azza wa jalla min xayri arxamin baynahum wala amwaalin yataaatawnaha baynahum. Fa wallahi inna wujuhahum la nuur innahum ala nuur laa yaxaafuuna iza xaafa nnaas wala yaxsanu iza xasina nnaas. Buñ adduna sépp maase woon ci tiit wala yu njàqit, duñ tiit, duñ raf, duñ jaaxle, ndax dañuy xam ne Yàllaa ngi seen kanam, Sëriñ Tuubaa ngi seen kanam. Wassalaamu aleykum.